Féex fii rek ma toog.
Waaw, kañ dugg ci biir?
Biiri lan? Muy yow, man si biir lay musul. Mauvais souvenir yooyu moom doy na sëkk.
Luy loolu?
Eh, xoolal, demal nga indi chaise rek nga ñëw toog fii. Demal, demal jël chaise. Ci biir. Li nga yëg te xamoo woon na waaw. Lu dégg ma.
Waaw Pape, lan mooy sa problème yaa Fafa?
Non, dara. Amul problème sax. Non, dara la nag, dara la. Waaw. Fafa mën naa ni dafa geddu quoi, xam nga. Te dem na seen kër toog fa, mais comme te jëluma ko boobu ba léegi, xam nga. Waaw. Day xaar ba ma pare. Moom bi ma jegee fii, xam nga, man maa ngi doon teg ay kii, ay plan di yéeg di ñëw quoi. Mais bu ma soree distance bi nii dem toog seen kër, léegi man kañ laay pare? Ah, loolu mooy damay recommencer waat à zéro.
Fafa kan moo yey. Def ngeen un an te li ngeen dugg seen 2 ans, lan moo la ko teree jël?
Yow yaa say morom yu bari si boo leen naka waar. Yow man dama mën a tëb noonu, tëb noonu rek songu Fafa noonu. Yow Fafa nga xam ne bu woddoo serviette am rek, bu toilette bi rek sangu. Oh!
Xanaa bu boobaa da nga dugg rek songu ko de.
Songu. Yenn saa yi nag, yenn saa yi ma xaw a, xam nga, xaw a kii yooyu, sàcc dawal bët yooyu quoi, xam nga. Waaye damay tiit. Ay. Boobu kay ay woy di ba fay xew.
Ba Pape lay woy dib moom?
Non, yow bàyyi noonu si boo. Xaw ma loolu.
Jigéen dafa bëgg lu baax, bëgg surprise. Xam nga lu ngay def? Dem ba marché, jënd ko sa chemise yu nuyu yu sexy. Xam nga la chemise yu nuyu meer yooyu de. Xam nga yow ngaaka nga. Yow tamit nga jënd sa xuuxal jéeg bu toq. Wala bala ngay tëdd nga def sa dungu.
Yow, Dungi lan?
Lan moo tere def dungu?
Wax yow, dungu boobu laay bañ a dégg. Dimbali ma rek, dungu moom. Yow samay toq xuuxal jeeg moo la dese nga di ko tudd.
Ah, yaa ma ko laaj, yaa ma laaj.
Ah, baax na. Yow, waa léegi yow, man maay dem ba marché, ah, jël seen yooyu tawi ko di xool ban pointure. Ah, ñu naa ma yow sa waay lii kan nga koy wutal, ma leen sama jabar. Xalaat day rafet nag.
Ah, gis nga Pape, loolu bis boo ko defee ba Fafa sol ko, boobaa sa yaram dina tàng te di nga passé à l'acte. Man maa la ko wax.
Ah, waaw, baax, baax, waaw, ñu essayé, ñu baax na, ñu essayé ñu xool rek. Ñu essayé ñu xool. Te mère bi, mais man dama koy woo ba sonn du ma ko jot. Dama, boo demee nga wax ko, nga ne ko dama bëgg ay Ndeye Fatou mu ñëw fii, xam nga. Wéttali ma tuuti, parce que kër gi dafa wéet trop.
Waaw, man damay ngi sax di dem. Bàyyi ma dem, dem.
Waaw, boo demee nuyu ma ko.
Ok.
Waxal ma ko loolu waay.
Waaw.
Dina ko de.
Door, door, door. Mais pardon? Ça va?
Ça va bien.
Ça va, lu bees?
Ça va.
Dafa mel ni da ngay yaaxamte de.
Nga xam ko ba pare dama intercepté.
Non, c'est justement que dama la seen ngay ñëw, macha Allah, nga neex ma lool. Tabaarakàlla. Mais dafa mel ni dëkkoo cité bi de.
Non, non.
Est-ce que mën naa am sa numéro?
Numéro pour?
Non, ñu déggante.
Déggante pour lan?
Ñu xamante, parce que xamel ci la lépp xaj.
Jox ma sa portable.
Ok, merci, hein.
Booy bee di dem ne, maa la gis yéen ñaar ngeen taxaw, lan la, lu xew?
Mais grand, xanaa xooloo xale bi, macha Allah. Jo dégagement xale bi. Xale bi dafa mool. Dama ko doon laaj numéro am pour mu jox ma ko ñu mën a déggante.
Déggante léegi après?
Maanaam déggante relation quoi, ma woo ko, xam nga, ñu mën a génn man ak moom quoi. Te dama ko gis, dafa ma neex lool, macha Allah. Xam nga Olof Njaay dafa ne picc yu ndóor donc ñoo bokk fi ñu naawee.
Te man gëm naa ni fu ma naawee rek dina fa naawee quoi.
Léegi ngeen nuroo donc noonu naaw dem si asamaan si, léegi après?
Maanaam génn quoi, man ak moom relation quoi. Yenn saa yi ma woo ko, xam nga, ñu dem shopping, dem plage, yenn saa yi ma ñëw gaale ñu neexal, yenn saa yi ma ñëw seeti ko moom sax, ñu ànd doxantu, te dërëm ak dërëm ñuy ànd. Te gëm naa ni man ak moom même niveau la quoi.
Yéen ñaar même niveau, léegi après?
Mais grand nag, man li ngay laaj xaw ma ko quoi.
Ah, gis nga kee ngay kee di dem ne sama rakk la. Gis nga bu ko dërëm wokkee naa dugg fu neex dee fen naan dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Dërëm ak junni ñooy ànd. Junni mooy complété dërëm. Dërëm ak dërëm bu ñu àndee, kuy complété sa morom? Mu looy def ak sa bakkan bu wàcc bi nga xam ne bu doon taw sa gémmiñ gi du tooy.
Pourtant pas tellement de.
Oh my God.
Xamal lu ma la waxul.